Alors noo gisee politique bi ni muy doxee nii?
Ah mais politique bi mu ngi dox, mu ngi naay ça vraiment, parce que nguur gi fi nekkoon jóge na fi, beneen ñëw na, ñu ngi koy rafetal. Yàlla na jàmm dimbali sunu président Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre Ousmane Sonko.
Ñu ngi xaar nga woy ko la.
Ah mais tout est possible, sunu président la de, kenn ëppale wu ma ci de. Ah yeah, mën na nekk, man je suis pas politicien. Artiste la. Te si open, man dama open, mën naa ànd ak ñëpp ku mu si mën a nekk. Donc loolu moom nekkuma foofu quoi.
C'est vrai.
Ok.
D'accord, ñu bàyyi la nga tàggoo, mais nag tàggoo bi dañoo bëgg nga woyal ñu, soit nga woyal ñu Serigne Babacar Sy, ndax ki toog ci régie bi, jigéen bi, xale bu jigéen bi, moom Serigne Babacar Sy rek la bëgg, ah, te dama ko cee bëgg a bégal, bégal ci itam sama yaay Mariam Padros quand même.
Est-ce que yaa ngi ñëw nag fu Fu sensible nag, Serigne Babacar Sy.
Man rek maa sañ ni de. Waaw, dañ la gisoon nga woy ko, lan moo la inspiré woon quoi ba nga woy Serigne Babacar Sy?
Sidi Fagé Demba mi si Jawar.
Oui.
Babacar Sy beneen affaire la. Non, man xam nga, bon, dama sentiroon rek que ni xaaral ma woy Serigne Babacar Sy, ci laa ko woy nag, woy bu extraordinaire. Donc après gars yi yëpp apprécier ko, su taalibe Cheikh yi. Et tout ça, may saluer d'abord, ok, may saluer suma benn suma ñi ma war a tëggal waa France d'abord, avant ma ñëw tëj ci Serigne Babacar Sy. Suma benn xarit, ma koy nuyu baax, Laay le chef.
Lay le chef.
Bu Wally Seck. Donc di accompagner Wally lu bari bari, nekk suma gayen, ma koy nuyu baax baax. Wally aussi ma koy nuyu, mu ko baax la. Et li muy faral di wax rek, barki dem dafa am ku may laaj, mu ne ma damaa dégg Wally naan la yow yaay ambassadeur u artistes yi, genre yow ñëpp nga yemale et tout ça. Man ko Wally daa baax rek. Parce que li muy wax ni ci man, ci moom la nekk. Ndax xëy na loolu benn la, waaye moom ñaar la am, mooy mu baax ba pare waxaale sama bos. Donc moom moo ma gën a baax quoi. Te àddina bi léegi aar yi, aar bi dañ buñ ko bokkee rek, je pense que lépp mën na avancer te fekk ne kenn du yàqal kenn quoi.
Tout à fait.
Yeah, donc loolu la. Ñu tàggatoo ah.
Allez-y.
D'abord ñu jox rendez-vous gars yi le 12.
Le 12.
Il faut nag ngeen ñëwaa ñu waxtaanee ko, ah, ñu dem Paris.
Mais Paris, man dama war a ñëw dem.
Waaye donc
pour une première fois sax ma génn Sénégal. Man sama génn Sénégal gi yëpp fii la yem ah.
Bien sûr.
Matam laa yem, xaw ma Richard Toll mooy dëkku
Bien sûr, sans limite foog ñu ñëw, te aussi Mami Samb il faut mu ñëw.
Mami faaw mu ñëw.
Mami suma
Kon c'est-à-dire man ak Mami faaw ñu ànd.
Mami Samb moom, oh, Mami Samb bi mu ñëwee fii.
Mais noo gisee pertinence am, tubaarkàlla?
Mami Samb man ngeen koy laaj. Boo ko gisee ne ko dem gisee ne ñi laaj ko kan mooy Mami Samb. Mami Samb bi may wax pertinence am, bi may wax talent am, Mami Samb bi may wax jàngam, Mami Samb bi may wax ni mu li mu yor ci bopp bi, ouverture gi mu am, bi ma koy wax boobu ñëwagul fii.
Te génnagul.
Est-ce que dégg nga ma?
Oui.
Bi may wax loolu yépp laa la wax, Mami ñëwagul fii. Yaa ngi dégg? Mami damay wax sax fii dañ ko yéex a découvrir bu baax a baax a baax ba xam ko.
Mami.
Lépp loo xalaat ci moom ci côté ouverture mu ngi ci moom. Kenn gënu ko cee jàng. Kenn gënu ko cee neex voix, kenn gënu ko cee, mais attends, mais Mami Samb moom li mu am nii, yéen lay bett nii ah. Bettu ma de. Confirmé naa ko, ça fait des années et des années. Yàlla na jàmmam yàgg.
Allahumma.
Li mu am ci bopp bi nii, yàlla bu ko ca dugg. Mami Samb sama xarit bi.
Amiin yaa rabbi.
Ak a baax. Léegi beneen chose bi, ok, le 12 la, maa ngi Havre.
Havre.
Le 12 incha Allah rabbi, astafurlah, Havre bi après la. Le 12 octobre incha Allah rabbi maa ngi woo ñëpp, maa ngi France, Trappes.
Trappes.
Ànd ci ak association bi nga xamante ne mooy waa Cubalel yi. Di ci nuyu aussi El Hadj, di nuyu El Hadj, dina ko wax ni vraiment ñu ngi waajal loolu incha Allah rabbi. Te boobu nag incha Allah dañ ci gën a waxtaan bu ma gën a yaatu, jàpp ci communication bi et tout ça la. En tout cas muy daw. Ñëw ba si man, waaye te dem gis dañuy ndiroo, mu ne ko mais defal ndànk. Foo jógee? Mu ne ma man la Padros. Ko Padros man, mu ne ma Khadim Mbaye, mu ne ko ah ok d'accord, na nga def? Waaw bien, waaw waa ah dañoo ndiroo. Moo ko Elzo, waaw dañuy ndiroo, man ko waaye def leen ndànk, def leen ndànk, amul problème, amul problème, waaw dañuy ndiroo, jël sama numéro après nga woo ma. Après ci la ñu miinante, sama waay la.
Alima Ndione.
Alima Ndione séeréer bu bari wax. Alima Ndione aussi moom séeréer la, suma jaam la.
Moom suma xarit la nag. Ku baax aussi moom beneen affaire la Alima Ndione moom, oh, sama xarit la. Sama noonu privé la nag, mais sama xarit la quoi. Mais nit ku baax la aussi vraiment, ku mën a accompagner nit. Sama anniversaire wu ren géey, lim ci def non rëy na trop.
Nit ku baax.
Jàpp na ci combat bi et tout ça. Problème rek mooy sama noon la, mais garaawul quoi. Bi wax ak anniversaire ni mu si appuyé noonu moom, bàyyil ma jël noon gi yëpp, xam nga, jéem a jël lu bon li ma def yëpp rek, jëm tefa lu baax li quoi. Sama xarit la. C'est vrai que sama noonu privé la, mais.
Mais Demba bëri ngeen noonu ah.
Elle est ma moitié. Safia Diatta moom sama moitié la moom. Moom je l'aime beaucoup. Madame Diallo, je t'aime beaucoup. Moom suma xarit la, suma lépp la. Moom nit ku dal, ku waaw, kooku moom beneen affaire la quoi. Ah, Safia su may wax nag moom, wax dëgg Yàlla fii lay fanaan. Kenn la ci man nag vraiment.
Safia.
Waaye ñu ngi partagé lu bare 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 aussi, nit bu bëri sutura, bu dal, bu teey, bu cool vraiment. Moom beneen affaire la quoi. Safia moom waaw aussi bu am talent nag.
Oui, talent kese la, macha Allah. Mais dañoo jékki-jékki gisoon ko mu bàyyi, après mu ñëwaat, boobaak léegi gisuñu ko dans les radars.
Non, loolu kii la, loolu xam nga des fois dangay xaw a xam a génn nii, xaw a.
Da doon nappe wala?
Waaw, xam nga dañ toll si jamono nappaate, da doon napp bugaan rek. Napp ko nii, xam nga dëkkee ki ñëwaat, mais moom moo sanc foofu. Foofu këram la de. Te aussi bugaan grand am la. Donc dem ñëwaat, loolu yàqul dara. Ñu demaat ñëw ràpp, ñu waxtaanaat rek, xool nu ñu gën a yaatal liggéey bi. Je pense que c'est normal.
D'accord.
Nu ñu def.
Sëñ Babacar Sy.
Waay ay waay waay man nag.
Bakar rek dara maan aram loo kumba caam bañ pend paate pend xaar yàlla bokk coor si sawande sawate gàcc si tukulóor si donné tamsir buna si ti faagee dem bi ci njawaar.
Tagg leen mbay, kañ leen mbay, tagg leen mbay, kañ leen mbay, jox si leen mbay, jox naa ko sama xol bi, kenn du Babacar Mbay min si di mën naa ay leen siyaare docteur taarixa be bare bay tànk ayu fa mbay min si di mën naa.
Merci beaucoup à Demba Guissé. Moom nag la ñu dalaloon tey ci seen émission Jotaayu Ndaanaan. Gis ngeen tey jotaay bi ni mu mel. Ça a été vraiment plaisir ñu ànd ak moom, décortiquer, waxtaan ak moom ci li nga xam ne moom mooy actualité musicale bi lee ba mu ci duggee ak léegi. Fexe na ba ñëpp ràññee ko, waaye fexe ba am ak ñëpp relation. Demba Guissé, xaritu Baba Maal, xaritu Youssou Ndour, xaritu Thione Ballago Seck woon dem si Yàlla, xaritu Ismaïla Lo, xaritu Keba Seck, xaritu Wally Ballago Seck, waaye xaritu animateurs yi ak présentateurs yi. Demba Guissé, mbokkum dem Penda bàyyi Baba Maal, ñu ngi lay gërëm bu baax. Ça a été vraiment plaisir ñu am la ci plateau bi. Merci aussi à Assane Graphique mu Cheikhul Khadim. Merci aussi à Pendo mu Serigne Babacar Sy. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ça a été vraiment plaisir.